Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di dalal Mbaye Sène. Tey li tax li waral dalal bi tey, day def benn sensibiliser ci wàllu immigré yi, parce que comme immigré yi dañuy daj lu nekk, di nekk ci ay coono, te dëkk yi ñuy jóge ñoom duñu xam la ñuy daj ci coono yi ci yoon yi. Léegi tey Mbaye Sène loolu la ñu fas yéene waxtaane. Mbaye Sène, nuyool.
Tonton, maa ngi lay nuyu. Di nuyu bu baax internet bi ñu seetaan. Nuyu waa Sénégal yëpp. Bon, di jaajëfal bu baax tamit suñu njiit yi. Ko dalee si président Macky Sall ak ministre Mama Aïssata Tall Sall. Ak Amadou François Gueye DG ak Ibrahima Diop Baos Thiès quoi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Di jaajëfal ñëpp way tons, merci.
Voilà. Léegi Mbaye, ñu ngi lay laaj nan nga dundee Maroc bi?
Waaw tons, Maroc bi duma ko dundee, bon, doy na waar lool lool, parce que boo gisee émission yi ma koy def, parce que bëri nañ ñu may ñu bëri di ma woo, ay ndaw, di ma laaj ñoom dañoo bëgg a dem. Mais man maa leen di naan noonu nañ toog, parce que bu ñu dem quoi. Parce que yoon bi lu si nekk dafa bëri ay risques. Mais ñoom buñ ko boo leen waxee loolu, ñoom duñ la mën a gëm quoi. Mais tamit du tee tamit man may jël di sensibiliser booy. Yaa ngi dégg, di leen dalal nga xam ne carrément Sénégal ñun ñoo ko moom quoi. Parce que bu ñëpp demee tamit après kenn du fi des quoi. Dañu toog te aussi am na ay ONG yu fi nekk. Yaa ngi dégg, di ñaan nag président Macky Sall mu jàppale bu baax suñu maman Aïssata Tall Sall ak Amadou François Gueye. Mu jàppale leen bu baax si wàllu financement yi ak projet yi, su ko defee jeunes yi mën a toog Sénégal, ñu bañ a dem si dëkku jaambur yi quoi. Yaa ngi comprendre, parce que tamit mbëkk bi tamit yombul. Ba na risque yu si nekk trop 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 trop, waaye boo ko dundul tamit doo ko mën a xam quoi.
Voilà, léegi tey boo demee Maroc, tey boo bëggee jàll ci yeneen dëkk yi, loolu nan lay demee yoon bi?
Waaw, tey jii boo demee Maroc tey jii, xam nga dafa bëri ay yoon yoo xamante ne maanaam mun nga fa jaar pour dugg Espagne quoi. Mun nga jaaree sax par Mauritanie. Comprendre nga, boo demee Mauritanie mun nga jaaree Bir Gandouz. Yooyu yëpp si dëkk yi tegukaay la bokk. Boo demee Maroc tey jii, boo demee Tanger, mun nga fa tegee tamit pour dugg Espagne. Boo demee Nador tamit la même chose, mun nga fa tegee tamit pour dugg Espagne. Boo demee tamit Tantan ak Layun, yooyu yëpp ay buntu la yoo xamante ne ni buntu Espagne la, ak Casiaco. Yooyu moom ay forêt moo fa nekk quoi. Te ba léegi am na ñu fay jaar pour bëgg a dugg quoi. Pour bëgg a dem Espagne quoi. Mais yoon yooyu yëpp dara leeru ci, te aussi bëri na ay risque daal trop trop trop.
Mais boo xoolee comme yoon yooyu yëpp nga yow, ban yoon bi nga gis ne boobu yoon moom moo ci ëpp danger?
Waaw, parce que boo xoolee nag, benn yoon yomb ci, parce que boo xoolee yëpp ay danger la quoi. Parce que déjà xam nga ndox amul fenn fu ngay jàppandu, amul bànqaas. Boo xasee ba dugg ci biir rek, Yàlla rek moo la mën a dimbali. Parce que bëri na risque su nekk. Des fois ngeen dugg dem ba ci biir ndox bi, géej gi indi ngelaw boo xamante ne ni maara day taari. Wala seen kii bi, seen gaal bi. Foofu amul gaal. Sénégal fii gars yi ñoo ko woowee gaal, mais loolu kii moo fa nekk, ay zodiac moo fa nekk quoi. Maanaam tubaab mu ngi koy woowee vanne.
Loolu vanne kon nan lay mel?
Vanne comme genre Voilà, maanaam vanne day mel comme genre manque rek.
ñu dégg olof mën ko xamal.
Mooy tubaab yi ñuy yóbbu géej di ko foowee yooyu. Yooyu la gars yi jël. Après di ko pomper, di ko pomper nag ba mu yaatu. Ñu daal di jël ay nit daal di leen di dugal. Yaa ngi dégg, ku nekk da ngay fay nag quoi.
Bu dee bu ñuy fay ay ñaata la ñuy fay?
Mais am na ñoo xam ne dañuy fay 300 000. Am na ñoo xam ne dañuy fay ay 400 000. Yaa ngi dégg, mais ñoom seen xaalis ak suñu xaalis nag bokkul quoi. Waaw, mais nag bu fekkee da ngaa nekk capitaine, yow moom doo fay quoi. Capitaine mooy ñuy yóbbu.
Ki yóbbu Ki yóbbu nit ñi du
quoi. nit ñi, waaw, moom du fay quoi. Mën nañ nekk ba ñeent sax, mais duñu fay. Léegi kuy tëgg combat boobu. Combat boo ko déggee, maanaam kuy koo xam ne carrément day organiser pour yóbbu nit ñi. Kooku mooy indi ay capitaine am. Yaa ngi dégg, daal di leen ji jox leen affaire bi, ne leen léegi yéenay dem yóbbu nit ñi. Boo leen duggee nag après baax na, boo dugg tamit ngeen ñëwaat.
Des fois ngeen dugg. Des fois ñu jàpp leen, des fois tamit am ñu des ci ndox bi rek.
Mais capitaine yooyu tey, yéen ci yéen la ñuy bokk, yéen ñiy jóge ci Sénégal wala fenn, wala ci réew ma ñu nekk la ñuy jóge?
Waaw, capitaine la. Capitaine yi su bëri ay Sénégalais lañ nag quoi. Ay Sénégalais la, mi ngeen bañ a xamante nag quoi. Parce que mun ngeen bañ a xamante. Day bëri ay xeet yu si bokk, am na ay xeet bu ne, ay Ivoirien, Camerounais, Nigérien, Togolais. Maanaam lépp luy xeetu Afrique noire rek. Maanaam mu ngi foofu. Ba mu des tubaab daal. Yaa ngi dégg, même naar yi sax dañ ciy bokk quoi. Pour bëgg a dugg Espagne. Kenn du xamante quoi. Des fois nag di nga am ñoo ko xamanteel ci forêt bi foofu. Wala ngeen bokk kër ngeen dëkk, wala ngeen nekkandoo ci àll bi, ngeen yeewandoo, dafa naan ngeen ne ba miinante daal. Waaw, mais yooyu ñëpp daal, objectif bi mooy ngeen dugg Espagne quoi, loolu mooy seen objectif quoi. Waaw, loolu moo tax.
Léegi tey boo leen xasee ba dugg ci ndox mi, yan affaire ngeen di jànkonteel foofu?
Waaw, parce que tey jii xam nga lu nga xam ne carrément manque la. Te lu ko laal day bënn. Te am ngeen dem ba ci biir sax. Xam nga foofu tamit géej yooyu ak géej yi bokkul, parce que géej yooyu géeju océan la quoi. Mu ngeen dem ba ci biir, ngeen gis jën boo xamante ne nii jën yu mag lay doon. Mun na ko laal, affaire bi bënn. Te su ko bënnee, bu fekkee marine bi jegewu leen, maanaam marine bi mooy ñuy surveiller géej gi. Maanaam am na marocain, am na espagnol. Bu fekkee ñooñu jegewuñ fa rek, maanaam day taal, mun ngeen nekk si ay jafe-jafe yu doy waar. Te en plus tamit dafa am ñu am ñi nga xamante ne carrément dañuy yor spécial. Ñu yor ay pot, maanaam bu affaire bi buy sol ndox, ñoom ñooy jël affaire bi di ko ŋàcc, di ko tuur. Parce que day dem ba day sol ndox. Waaw, day dem ba day sol ndox. Léegi am na ñoo xamante ne spécial, loolu mooy seen rôle. Dañuy dem di ŋàcc di sotti. Am na ñoo xamante ne tamit ñoom ñooy capitaine, ñoom ñooy xool fi ñuy jéem a yóbbu nit ñi ba ñu dugg Espagne. Ngeen dem ba ci biir sax ngeen réer si ndox bi. Bu la amee GPS, ngeen jékki-jékki rek GPS bi mun na leen nax quoi. Ngeen fàtte yoon bi. Ngeen réer si biir, te loolu tamit erreur la. Géej boo xamante ne gisoo kenn, nga réer si biir te xamoo fooy teer jee. Loolu tamit musiba la, na ko gars yi moytu bu baax. Boo gisee may sensibiliser nag, parce que man dama koo dund quoi, moo tax. Te bëgguma sama benn morom tamit, xam nga. Amaana sax am na ñoo xamante ne boo la waxee dem leen, dañuy dem, boo leen ne bu leen dem tamit dañuy dem, mais man damay wax rek sama devoir. Dañu toog xam ne yooyu bëri na ay risque trop, te kenn ku nekk tamit sa yaay ñi seen mag jigéen ba léegi ñu ngi may woo: sama doom dafa réer, dafa def nii, dafa def naa. Bëri na lu ma koy dégg trop, te nañu moytu daal, parce que daal day na ma daal, nañu ko gën a moytu daal.
Mais ñi si aw, comme ñi si aw ni dee ni, yow am na ci ay remarques yoo ci mës a gis, nga ànd ak bi nga demee sa dem bi, nga gis ne ñii dañoo des ci géej gi? Ci Ñoo gis.
Waaw. Du ñàkk, parce que am na ñoo xam ne carrément yéenay nekk chaque jour. Nga jékki-jékki ñu ne la diw la dee na. Demoon na ba kii, mais après moom mu ñëwaatu, dafa des si ndox bi. Même bu fekkee sax bokk leen gaal bi ngeen dugg yéen ñaar, mën nañ la nga jékki-jékki ñu ne la ah, diw la demoon na, mais moom dafa mujjee des si ndox bi. Te da nga koy xam. Wala nga bokk nit si gaal bi, ngeen dem ba ci biir mu nekk foofu di neer, xam nga dañuy neer. Am ñu bëri xamuñu géej. Da géej dafa doy waar, xet bi dafa diis quoi. Da ngay nekk fa di neer, wàcc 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 ba sonn. Bu dee amuloo kàttan, bu la Yàlla dimbaliwul dëgg rek, da ngay wàcc foofu noonu.
Voilà, léegi damay laaj maanaam tey comme yow du côté Algérie nga waroon dem wala Espagne? Espagne nga waroon dem.
Waaw.
Léegi yow sa diggante Maroc ak Espagne bi, lan moo nekkoon gàllankoor yi ba nga ñibbisiwaat?
Waaw, xam nga tamit bu fekkee tamit da ngaa nekk foofu noonu, am na ñuy dugg. Mais boo leen duggee, bu fekkee da ngeen a bëri foofu noonu ci Croix-Rouge bi, am na ñoo xamante ne bu ñu mujjee dugg, dañ leen di génneewaat quoi. Comprendre nga, léegi ñun si lañ saa ñun si lañ bokkoon quoi.
Mais dinañ am ñu bàyyi ñu dem.
Waaw, mais déet, parce que loolu ça dépend tamit. Xam nga loolu tamit bu fekkee xam nga buur bi day liggéey ak waa Union européenne, maanaam espagnol yi, pour ñuy surveiller géej gi. Léegi bu fekkee espagnol nag, fekkee duñ ko yéex a fay xaalisam wala fayuñu ko, day wax ñi nekk si géej bi, day wax nañ bàyyi yoon bi. Su ko defee mon ami boo ko déggee, maanaam ñi nga xam ne carrément noir yi nekk foofu daal. Noir yi nekk foofu, nekk ay étranger, ñooñu ñooy mon ami yi. Ñu bëgg a dugg, day naan ñooñu nañ leen bàyyi ñu jàll foofu, ñu dugg Espagne. Su ko defee bu ñu bëree, loolu du arrangé tubaab bi.
Voilà, kon daf ko def genre xeex.
Voilà, moom genre xeex la quoi, parce que bu ñu ko fayul rek, dina ça fait l'occasion, day bàyyi nit ñi ñu mën a jàll dugg.
Dëgg la.
Te am na yoon boo xamante ne yoonu suuf la foofu noonu Espagne quoi, maanaam boo demee Nador, boo demee Almeria, boobu boo xasee ba dugg ci biir, yaa ngi mel ni yaa ngi Espagne, île la quoi. Espagnol yi ñoo ko moom. Waaw.
Mais problème bi moom mooy léegi kon Union européenne bi dañuy, maanaam dañuy fay pour nit ñi bañ fa dugg.
Waaw, dañuy fay.
Léegi bu ñu fayul,
Bu ñu fayul, waaw, naar yi.
Naar yi ñoom dañuy mer.
Dañuy bàyyi Waaw, dañuy bàyyi gaa yi Merci, jërëjëf.
bàyyi gaa yi dugg. Te du la arrangé gaa yi. Voilà, noonu.
Loolu moo tax.
Voilà, loolu la.
Waaw.
Loolu la.
Léegi est-ce que ci foofu noonu, est-ce que yiñ fay faral di wax noonu, si bu dee dund nga ko quoi, ñi nga xam ne dañuy nekk li ñuy wax naan ay ñi nekk ci géej bi, jékki-jékki ñi jékki-jékki dox ci ndox mi dem, wala naaw ci ndox mi, wala def yenn affaires yi noonu yu nga xam ne ni day méngoo lu waroog ak jëfi nit nu muy def, di tiital ñi nga xam ne tey ñoom ñoo àndandoo tey ci gaal yi, ba yàq seen fit ba, waaw, ba ñoom dootuñu amati équilibre ba mën a voilà, mën a voilà.
Dañu mujjee tàggu seen sago daal.
Léegi yooyu, est-ce que yooyu dund nga ko fa?
Waaw, gis naa ñu ko fa dund nag.
Voilà. Ñoom Lan lañ la si jot a expliquer?
Gis naa ñu bëri. Waaw, man nag parce que am na gaal bu moo njëkkoon dugg suñu Zodiac bi, kooku dafa mujjee jékki-jékki ñu dégg ay liir yuy jooy daal, ay liir yuy jooy, mais kenn du xam lii fa lay jooyee quoi. Comprendre, mais am na ñu muy jaaxal trop, mais am na ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla. Après dañuy ñëw tari Alxuraan rek. Nga xam ne musu seytaane, te seytaane tamit dafa am quoi. Parce que fu nekk dafa am ñu baax, am ñu bon, parce que fi nga xamante ne ay mbooloo ñoo fay daje. Kenn ku nekk yaa ngi dégg ak ni nga mel quoi. Parce que Yàlla moo bindee noonu àdduna quoi. Am na ñu baax, am na ñu bon. Mais am na sax ñoo xamante ne carrément dañuy dem ba dugg Espagne, ñu génneewaat leen, loolu rek mun na leen a dofloo quoi.
Lu war la, lu war la.
Comprendre nga?
Lu war.
Am na ñoo xamante ne tamit dañuy dem gis seen xaraq dee, wala seen doom dee, wala sa jabar dee, ab dootoo ko mën a maîtriser.
Dëgg la.
Mën na la jàpp, indi la problème si sa wàllum xel daal. Bëri na fa tamit trop. Loolu moom bëri na fa trop, te du benn yoon, du ñaar yoon dafay am tamit quoi. Te am na ñoo xamante ne ba léegi tamit ñu ngi fa. Dañoo boxé. Maanaam boxé mooy nga tenter tenter ba sonn, mënoo koo dugg. Kii ñëw tey dugg tey, yow nga def fa 5 ans, 6 ans, mënoo dugg.
Loolu lu koy waral?
Loolu lu koy waral, ah, mën nañ ne chance la rek ak Yàlla rek, parce que Yàlla moom mooy dogal tamit quoi. Parce que Yàlla moom bu ne da ngay dugg moom da ngay dugg. Nit def na fa 10 ans, 8 ans, tenté ba sonn, lekk xaalisam yépp te duggul. Nit ñëw tey fayul dara dugg.
Dëgg la.
Waaw, loolu tamit dafay am. Te tamit dafa am forêt boo xamante ne mu ngi tudd Kasiyaako.
Lu mu?
Kasiyaako la tudd quoi, benn forêt la. Maanaam forêt boobu nag boo gisee ñu fay nekk, maanaam moo gën a jege barrière quoi. Maanaam barrière tey jii, bu fekkee dafa bëri ay xeet nationalité yu fa nekk te bokkul, mën nañu waxtaan suñu biir, mais dañuy def maanaam grand kii quoi, maanaam convoi dañuy def attaque forcée. Attaque forcée boo ko déggee, maanaam dañuy préparer ne tey moom comme bëri nañ, nekk nañ ay 500 personnes. Léegi nag duñu wax kenn dara, dañuy noppi rek, ñu def lu ñuy def. Après bu guddee, ñu jàpp benn jour, bu guddee rek ñu daw ci grillage rek, daal di songu police yi, xeex ak ñoom. Mais songu boobu nag da ngay am lépp de, am na asib, am na ay kaani, am na ay yat, lépp la ñuy gàddu yóbbu. Am na sax ay mool, machine yooyu gars yi daggee mool. Mais loolu kenn ku nekk ak ki koy yor. Kenn ku nekk.
Mais yéen a koy yor seen côté wala côté?
Ñun ñoo koy yor. Buñ xam nga ñoom dañ leen di bett, parce que ñoom bu ñu xam ne ñun ñu ngi programme benn affaire. Mais ñoom tamit à chaque fois foofu day am ay sécurité. Mais sécurité bi des fois mun na yokk, des fois mun na wàññeeku. Ñun nag bu ñu xamee ne carrément sécurité bi wàññeeku na, ci la ñuy profité dem.
Si ngeen di
Bu ñu demee ne après bu ñu defee attaque force, ñoom bu ñu gisee sax, ñu xam gisee ñun bëri nañ, ñoom dañuy bàyyi balaa ñu leen di gaañ quoi.
Voilà, léegi loolu, est-ce que loolu waralul parfois ñoom ñuy jël seen armes yi di leen ko tirer?
Waaw, parce que loolu tamit si la bokk, parce que ñoom tamit dañuy défendre. Dañuy défendre parce que tey jii bu fekkee tamit ñoom sécurité bëriwul foofu noonu, kon ku ñëw da ngay dugg. Waaw, léegi moo tax ñoom bu fekkee da ngeen bañ nag, bu ñu leen jàppee dañ lay dóor wala ñu gaañ la wala ñu tiire la. Parce que tamit loolu mooy seen liggéey tamit quoi. Moo tax c'est interdit. Clandestin moom c'est interdit quoi, mais tamit clandestin du jeex si àdduna bi. Gaa mun na wàññeeku, mais du jeex quoi. Parce que du jeex.
Mais sama xalaat, xam nga jaar nga lu mel ni Maroc, Gabon, Cameroun, Côte d'Ivoire, Niger. Xam nga, côté yooyu yëpp comme jaar nga fa. Yow, maanaam dëkku Afrique yi, yan lu mel ni Gabon ak yeneen yëpp si yi nga ci mën a expliquer, ban affaire nga fa gis lu tax nit ñi di am yéeney dem Espagne wala yeneen dëkku Europe yi?
Waaw, parce que tey jii xam nga boo xoolee ñu bëri ñuy voyager, ñu si bëri seen rêve Europe la. Dafa da ngay def benn dëkk nga waroon jàll, mënatoo jàll, nga càng foofu nag. Nga des fa nekk fa di liggéey. Tey jii boo demee exemple Cameroun, te bëri na Sénégalais yi fa nekk. Ñoom Gabon lañ bëggoon dem, wala Guinée équatoriale. Ñu dem ba foofu càng. Parce que yoon bi neexatul te dafa bëri contrôle te bëri na ay risque frontière bi.
Yaa ngi dégg?
Mais Gabon lu mu uteeg yeneen dëkk yi?
Waaw, Gabon moom, bon, ñoom seen dëkk la. Seen dëkk bi dafa amoon recherche, léegi la wàññeeku sax. Dafa bëri contrôle tamit quoi. Bu fekkee yoruloo carte séjour, pour nga dugg fa dafay xaw a compliqué. Parce que bu fekkee da ngaa war a jël yoonu avion. Bon, ba may dem boobu, invitation la ñuy laaj, xaw ma nag léegi.
Mais dugg nga ba Gabon.
Mais waaw, mais yoonu suuf laa jaar. Cameroun laa jaar, jaar marché Thiossi, marché mondial, après Bitam, première capitale Gabon. Def ay oyam, yaa ngi dégg, dugg sa oto banaana yi.
Ba yegg.
Ba yegg ak sa oto ak sa mbànd oto yi, essence yi.
Ci biir mbànd bi.
Si mbànd bi lañ dugg.
Noo leen di duggee foofu? Dafa am bunt?
Waaw, parce que am na kii kubéer ci kaw.
Mais essence bi ci am, du am essence?
Am na gasoil, mais c'est que gasoil boobu benn malien moo yoroon oto bi. Mais malien bi day def trafiquant quoi. Day business ci loolu noonu. Parce que bu xamee ne carrément Gabon, pour nga jaar yoonu légal bi day xaw a métti bu dee yoroo carte séjour. Léegi moom day dem jëli, moom dafa am carte séjour, moom malien bi. Am na séjour daal, day dem Maroc, day dem fële. Bu demee Gabon, bu jógee Bitam, day dem kii, day dem yóbbu gasoil Libreville. Exemple, bu ñibbisiwaat, xam nga dafay vide. Léegi bu ñibbisiwaat nag, si lay jël ay nit dugal leen ci biir. Bu demee ba ci àll ba foofu noonu, mu wàccee leen, après continuer.
Mais li ma ci xaw a jaaxal nag mooy essence bi am si biir wala gasoil bi am si biir. Ba pare nit ki mën a.
Non, day fekk mu vide, mais day takk. Day vide quoi. Mais dina takk. Mais di ngeen si nekk, mais doo leen nekk à 100 % quoi, parce que tamit gasoil fu mu nekk, sa yére yi dina takk.
Mais Voilà.
xet bi dina la sonal. Mais aération bi moom tamit day ubbi si kaw rek. Mais tamit nit ki boo ñëw mii nekk si yoon bi di contrôler, ba ñu waxul fii ay nit a fi nekk, doo ko mën a gëm.
Dëgg la, mais est-ce que loolu gars yi ràññee nañ ko si?
Parce que nag xanaa ñu boole ko.
Mais mu ngi koy def ba léegi.
Mais boobu gëj naa si xam dara na, parce que gëj naa fa. Mais en tout cas daal loolu moom moo nekkoon liggéeyam. Noonu la ñu mënoon def ba jàll ba dugg Gabon. Waaw, te Gabon tamit bi fa demee tamit bëri woon na contrôle trop, parce que tamit foo tourné ñu policier yaa ngi foofu, ñu woo la, laaj la sa kët ak an sa këyit. Bu fekkee yoroo këyit, ñu jàpp la, tëj la, wala ñu encaissé la xaalis. Après bàyyi la dem sa yoon. Bu ñu la bàyyee tamit, kenn mën na la jàppaat, defaat la même chose. Loolu nag continué wul. Parce que ñoom ak ñun bokk, ñoom bëriwuñ, ñoom dañoo gàtt, ñoom ay nit ñu ndaw lañ.
Gabon.
Waaw, ñoom bu ñu la xoolee rek nga xam ne yow mii bokkoo si ñoom, parce que ñoom dañoo tuuti, ay nit ñu ndaw lañ, dañoo gàtt. Ñoom tolluñu comme ñun ñu toll daal. Ñoom tam bëriwuñ.
Mais bu dee fii ñoom ñoo leen ëpp.
Ñoo leen ëpp gabarit, ñoom dañoo tuuti. Ñoom dañoo tuuti, bokkuñu ak ñun quoi. Ñoom bu ñu la xoolee tak da nga xam ne ñi nga xam ne yow mii bokkoo si ñoom.
Mais est-ce que ñoom dañ lay xatal?
Parce que dañ lay xatal kay, parce que dañ naan la, ñu jàppee dañ naan la: yow noo def ba dugg fii, loo fiy def quoi? Parce que tamit dafa am recherche, maanaam ñu bëri moo tax ñu dem fa. Parce que tey jii Gabon, journée manœuvre tey jii boo demee Gabon 12 000 lañ lay fay wala 10 000. Xam lu amul Sénégal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Loolu moo tax ñu bëri fa la ñuy jaar pour bëgg a dem foofu. Te Gabon ak Guinée équatoriale aussi tamit dafa frontière. Guinée équatoriale Ku ne xam ne dafa bëri recherche Guinée équatoriale.
Moo dox seen diggante.
Dafa bëri xaalis, mais tamit yooyu yëpp dafa bëri ay contrôle, te gars yi ñu fay dund tamit yu métti yoo xamante ne carrément état bi tamit na leen di gën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Ak suñu ambassadeurs yi nekk fu mu bàyyi leen xel tamit bu baax, c'est très important tamit quoi, waaw.
Noonu baax na. Léegi Cameroun nag nan la mel moom? Dugg nga Loo ñu mën a nettali ci Cameroun tuuti.
Waaw, Cameroun, waaw, man maa ngi nekkoon Cameroun moom, wax dëgg fa neex Yàlla, maa ngi woon Yaoundé quoi. Mais Cameroun moom lu fa nekk mooy jaay bitik wala ay cirage, ay dàll.
Loolu am na xaalis?
Non, ay non, CFA lañ yor. Cirage moom ay 100 francs lañ lay fay wala 10 dërëm.
Comme fii rek.
Comme fii rek, parce que tey dëkk boo xamul kumba rek moo lay mën a rey. Mais boo demee ba nekk fa, da nga naan moom su ma xamoon du ma ñëw fii.
Yow loo fa jotoon liggéey?
Waaw, man nag maa ngi nekkoon ci benn bitik laa nekkoon quoi. Bitik laa nekkoon. Après bi ñu nekkee ci bitik bi, ñu nekk fa di liggéey, waa ji ne moom day dem Angola quoi. Même Angola sax. Côté boobu la waa ji jaay bitik bi. Après moom si la dem Angola. Te ma continuer dem Gabon. Mais yombul woon daal, bëri woon na ay risque trop, yoon bi tamit bëri woon na contrôle trop.
Mais dëkk yi nga jot a vivre, dëkku Afrique yi, ban dëkk nga xam ne bii daal moo ci tane?
Bon, peut-être mun naa ne daal benn daal yomb si. Parce que yëpp ay jaayante laa fa doon def quoi, parce que yëpp daal dama dem di ko jaayante rek, kon dara yomb ci daal. Amul benn bu ci yomb, waaw. Mais tamit sant Yàlla bu baax bu ma ñëwaatee si jàmm ak salaam quoi.
Alhamdulilah. Mais ñëwaat bi tamit amul benn jafe-jafe?
Waaw, ñëwaat bi Waaw, parce que tey jii boo xoolee, yow am na ñu fa dem après ñëwaatuñ.
Comme yoon bi ni mu meloon.
Des fa seen waajur yi gisuñu leen. Yaa ngi dégg, ñiy réer. Yow nga dem ba ñëwaat, sa waajur yi gis la, kon da nga war a sant Yàlla quoi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te ban ba léegi nii am na ñi nga xam te ne carrément ñu may jot ay appels yu bëri man. Boo gisee may def émission yu mel nii, pour appel yi may jot ñu bëri may laaj sama doom dafa réer, Dem na depuis 2 ans, 3 ans gisuma ko. Nee na heure bu demee si Mame Mbëni dafa nekk si lëndëm, dafa nekk si leer. Yooyu moom dama koy jot, cas yooyu dafa bëri, dafa bëri yu ma koy jot. Moo tax may sensibiliser booy nañuy ànd ak dal. Te yaa ngi dégg ak tekk te président Macky Sall di ko ñaan tamit mu gën a jàppale waat jeunes yi. Xam naa ne sax mu ngi jàppale jeunes yi quoi, surtout aussi ak Amadou François Gueye ak maman Aïssata Tall Sall. Ak waa BAOS yi ak waa ENDA, ñoom ñëpp ñu ngi fi ay projets yoo xamante ne carrément pour jeunes yi la quoi. Surtout aussi waa ENDA tamit. Ñoom tamit ñu ngi si.
Mais ñu yenn immigré yi nga xam ne dañoo amaat, dañoo am retour, est-ce que ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, parce que ñoom ñu ngi organiser ay ONG yoo xamante ne carrément mën nañu def ay financement, utal la formation bi nga mën a def quoi. Bu fekkee tamit da ngaa bëgg a voyager, ñu tegal si yoon bu leer nga dem voyager. Maanaam dina am ay visa yoo xamante ne maanaam ay visa quota lay doon. Ñoom ñoo la koy defaral. Mais tamit il faut nga ñëw bokk si ONG yi, yaa ngi dégg. Ñoom ñu xool ñu leen di jàppale, ñu jàppale leen ngeen jaar si voie légale. Ñu bañ a jaar si yoonu ndox bi, parce que yoonu ndox bi tamit ku ne xam ne wóorul.
Voilà, léegi yow sa côté ak ñoom, bi nga dellusee, ban jéego nga am si ñoom ba nga xam ne lii daal tax na daal nga xam ne yow toog bi moo gën ci yow?
Waaw, parce que ONG, waaw, parce que man maa ngi tey jii maa ngi BAOS. Ñoom woo nañ ma, waxtaan nañ ak man, war nañ ma ay projets yoo xam ne carrément yu leer la. Surtout ma Amadou François Gueye. Man moom dañuy déggante. Comprendre, muy lancé appel tamit jeunesse bi yëpp. Yaa ngi dégg, fépp fooy mën a nekk, BAOS moom am na fépp. Comprendre nga, ñoom ñu ngi pour immigrants yi, nañuy dem si bureau BAOS di laajte. Kenn ku nekk boo demee laajte dañ la wax nan nga mën a def formation boo bëgg. Ñoom ñu jàppale la si loolu noonu quoi.
Mais am na suivi bu baax? Est-ce que boo dee ñoom dinañ la topp ba jàppale la selon ni ñu war a jàppale
Ok, parce que finalement yàggul dara rek, ñu ngi woon Kolda 18 décembre bi passé ak 19 décembre ñu ngi woon Kolda. Ay kii sax mu ngi fa woon, ministre Amadou François Gueye mu ngi fa woon. Am na ñu doon financé foofu noonu quoi, Kolda. Ñu bëri ñëwoon nañ. Comprendre, loolu ay gestes yoo xamante ne carrément ñu ngi war ne ñoom ñii kat ñoom ñu ngi si tànku liggéey te ñoom tam ñu ngi góorgóorlu. Yaa ngi dégg, ñu ngi jàppale jeunesse bi, mais tamit dañu gën a góorgóorlu tamit quoi. Parce que tamit booy tamit yaakaar nañ ci ñoom. Ñu booy tamit ñu ngi leen di xaar. Yaa ngi dégg, ñoom ñu ngi def li ñu war a def, mais tamit nañu gën a góorgóorlu, ñu gën a jàppale bu baax, te gëm naa ne incha Allah lépp dina baax ak Amadou François Gueye.
Waaw, incha Allah yooyu yëpp mën na baax, mais xam nga parfois yenn saa yi nga dund nga gis ay immigré yu nga xam ne nii, parce que dégg naa ko ci ñenn. Ñu wax ko ñoom tam, nee nañ ñoom li leen di jaaxal mooy bu ñu dellusee, xaalis bi nga xam ne nii si lañ leen war a jàppale, ñoom duñ ko gis, dañ ciy dox ba sonn, du demee ni ñu bëggee. Xam nga. Léegi nag man loolu ni ma ko gisee, actuellement dañ ci waroon ut ay nit yu jub. Nit yu jub yu nga xam ne nii dañuy mën a dimbali. Xam nga ñi si kaw, ñoom joxe rek lañ mën. Mais mënuñu contrôle.
Ñu contrôler, wax nga dëgg.
Voilà, léegi nag contrôle day am suivi. Waaw, suivi boobu moom mooy tax ñii nga xam ne tey dañoo jóge ci immigré, yow da nga leen di mën a accompagner selon sa xel ak sa topp leen ci ba mën a Waaw, topp leen ci projet yi.
waaw, projet yi ni muy doxee daal.
Xool kenn ku si nekk, nga seet moom lan la mën.
Lan la bëgg.
Voilà, lan la bëgg. Nga jàppale ko, accompagner ko si loolu ba nga xam ne ni moom xelam mën na bañ a nekkaat ci dem. Parce que man fii li fii li ma fi gis mooy tey jeunes yu bari li tax ñuy bëgg di génn mooy liggéey wala yenn affaires yi moo fi dul am. Xam nga tey doo xaar ba nit ki tukki nga koy jàppale si ne dañ koo refilé nga jàppale ko. Maanaam say nit yow yaa leen di jéem a naj si lu nga xam ne tey ñi si seen xel di nekk si génn du bari. Xam nga, parce que dëkk boo gis lu koy yor du jeune.
Dëgg la,
xam nga jeunes yi ñoo ko yor. Mais jeunes yi lan nga leen mën a dimbalee mooy parce que fii bari na ay affaires yu fi nekk. Kenn ku si nekk rek boo xoolee da ngay seet li nga xam ne ni tey mooy fooram. Nga jàppale ko ci fooram. Bul xool ne dafa immigré, xoolal ne yow ci sa dëkk la, sa doomu dëkk la. Nga jàppale ko ci sa doomu dëkk. Te man dama gis ne parfois mënul ne warul mën a nekk rek ñu ne non, lii président bi wala ministre bi rek ñoom ñoo ko war a def wala nii. Gis nga tey mën naa comme ma jox la cité la si jox la comme lu mel ni Kër Massar. Tey Kër Massar, immigré bu jóge woon Kër Massar, ñoo xam ne Kër Massar nga jóge. Ah, affaire bi waroon na mën a yaatu ba nga xam ne nii lépp lu ki nga xam ne moom moo yilif moom fa mu nekk. Xam nga fii boo xoolee presque ay maires yi nekk nañ fi. Tey mën naa la ne immigré tey bu jógee fenn fu benn dëkk, dañ ko war a laaj ban fan nga dëkk.
Fan nga dëkk.
Voilà, tey bu ne voilà si Sénégal.
Bu nee la place sàngam laa dëkk.
Nga suivre ko.
Voilà, maire boobu fa nekk. Ah, maire bi war na am place su immigré. Xam nga, war na am place su immigré. Lu nga xam ne ni day financer immigré, ak benn place bi nga xam ne day former immigré. Waaw, xam nga, loolu bu ñu koy def, dina tax kenn ku si nekk, yow dëkk bi nga nekk, di nga mën a couvrir nit yi yeewoo ci sa dëkk. Mais tey bu dee dañ ko yaakaaree ci ay tey président, est-ce que mën na dox lépp?
Déedéet.
Mënul dox lépp.
Déedéet.
Président lu mu mën mooy contrôler Sénégal. Tey bu dee président Sénégal, xam nga, tey yeneen ñeneen ñi lu ñu mën moom mooy ku si nekk fa nga nekk, yow yaa mën a contrôler ñuy yeewoo ci yow.
Justement.
Xam nga, lenn sax mën nañ ko def, lenn lu gën a simple. Tey mënoon nga jël comme ministre yi. Ñu seet ministre yi. Yan ministre, ku si nekk fan nga dëkk. Mais ñu ne la léegi yow ministre bu si nekk, dëkk bi nga dëkk, dañuy seet ban usine nga war a tijji. Xam nga, ñu financé la ci usine, wala yow nga demee sa moyen tijji benn usine.
Usine pour jeunesse bi.
Voilà, pour jeunesse bi, yow fa nga dëkk. Loolu ba pare di leen fay selon li nga xam ne ni seen xel lu nekk ci génn.
Dëgg la.
Xam nga, jëlaat député yi, ah, former leen ci ñoom, ñu former ay di def ay tool agriculture. Di def ay tool yu ngand yu mag waa ak éleveurs yi.
Agriculture ak éleveur.
Di ci jël les jeunes. Ñoom ñuy liggéey ak ñoom. Xam nga, maire yi tamit, lu ñuy mën a def tamit, ñoom it ñu utal leen benn affaire bu nga xam ne ni mën nañ am ab formation beneen bu nga xam ne ni tamit dañuy mën a former ñii, bu ñu leen former tamit paas leen ñii.
Wax nga dëgg. Ñee jël leen jàllale Wax nga dëgg.
ñee jël leen jàllale leen. Loolu bu ñu ko doon def, les jeunes dañuy am taxawaayu toog, parce que tey boo xoolee jeunes yëpp, bu ñu koo ci xool lu muy wax, damaa bëgg a tukki.
Waa bëgg a tukki, waaw.
Voilà, te boo xoolee Sénégal si jamono bi, man sama gis-gis actuellement nii muy doxee nii, li ñu war moom mooy delloo si xelu nit ñi ba pare teg leen si yoon.
Si yoon.
Boo leen tegee si yoon tamit, ñu nangu ñu ñu nangu Si tegu.
Ñu nangu ñu teg leen ci yoon.
Ah, ba pare nag nga wan leen ay preuve yu tax Voilà, ñu war a toog.
ñu war a toog. Toog, waaw.
Waaw, mais tey yow bu dee affaire bi ci ay wax la nekk, te ñi nga xam ne foofu moo war a doxal mbir mi doxul.
Doxul.
Mais du dem.
Du dem.
Mais est-ce que président mën na ñëw fii Kër Massar di fi xam ne kii ak kii moo liggéeyu? Mënu ko xam.
Mënu ko xam, déedéet.
Nii la war a demee. Ah, tey bu dee Kër Massar la wala beneen dëkk wala Mbuur wala feneen, nan la mën a demee? Maire bi dafa war a liggéey ak chef de quartier yi.
Mu liggéey ak ñoom.
Voilà, chef de quartier yi nga xam ne leer na ne non amul, parce que dara warul am parparloo ci fenn. Kenn ku si nekk sa quartier fu mu ne, bu mu am parparloo. Xam nga, maire bi tamit bu mu am parloo chef de quartier ne kii man la àndal wala àndul ak man. Li ko war mooy lan? Moo ñii laa yilif.
Liggéey. Justement.
Naa leen jàppale.
Sama njaboot lañ.
Voilà, samay njaboot lañ.
Ñoom ñëpp.
Xam nga, léegi nag gis nga loolu, yow ñi ñu lay informer, parce que war na mën a teg ne maire yi, parce que maire mën nga ko liggéeyloo. Warul nekk ne moom ay kayitu domicile rek la la war a defal.
Signé rek dem.
Voilà, loolu warul, war na mën a nekk.
Wàcc ci terrain bi.
Voilà, maire boo xam ne ni moom immigré sax bu jógee fenn ñëw, ñu ne dëkk fa mu dëkk noonu, fekk chef de quartier baa nga fa, mu ñëw déclarer boppam ne dëkk sàngam laa demoon, dañ maa refilé, wan ko ay kayitam, ñoom mu téye loxoom ba fi nga xam ne tey ci mairie bi la, te ñoom ñooy saytu affaire immigré, ñooñu jàppale ko ba pare teg ko ci yoon, ba pare dimbale ko ci financement, accompagner.
Lii ak Accompagner ko.
Waaw, loolu da doon doxal ay mbir.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Xam nga Mais nag fii dañuy jël benn poñ rek, kooku taxaw fële, te boo taxawee fële mënoo servir ñëpp.
Dëgg la. Mënoo ñëpp.
Parce que yow sa bët du mën a Waaw, fépp fi nga xam ne ni mooy mel.
du mën a xool fépp.
Léegi nag loolu lan lay jur?
Moo
Li nekkoon ci les jeunes ci seeni xol.
Day génn.
Waaw, ba léegi day génn.
Day génn, fippu.
Voilà, ñu lay jàppee, ñu lay jàppal ay affaire, te Fekk na mu war a doxee ba mel ni mu war a mel noonu la mel.
dëgg. Moo doxewul Maanaam day mel ni ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Voilà, mu ngi noonu. Te nag njiit, man njiit warul am loolu.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Ak loo mën a jiite, yow yaa yilif ñëpp.
Yaa yilif ñëpp. Wax nga dëgg.
Bul xool ne man ñii ñoo farak man, ñoom laa yilif, parce que tey boo xoolee nit ñi lu ñu farak yow, farak yow, bu ñu lay fal moom ñëpp a lay fal.
Dëgg la, ñëpp lay fal.
Xam nga Ñëpp ñooy fal, ñooy xool ne ah yow, même buñ la bañee sax, wax dëgg Yàlla liggéey nga.
Yaa fi nekk.
Yaa fi sës.
Wax nga dëgg.
Ñu teg la fi ñu la war a teg.
Rek nga jiite.
Mais boo liggéeyul, ah, amoo suivi si li ngay liggéey.
Wax nga dëgg.
Mais nu muy demee? Xam nga, Mais parce que amul kii quoi, amul yoon. Waaw, mais Dafa war a am règle.
dafa war a am yoon. Dafa war a am règle.
Nga teg lii, teg lii, teg lii, teg lii.
Wax nga dëgg.
Lu si nekk nga chargé ko ku nga xam ne ni moom sawar naa dox sa li nga koy chargé noonu.
Dëgg la.
Xam nga.
Dëgg la.
Ba pare tamit, yow mi ko chargé, saa yoo ko chargé ba pare, na nga demaat contrôler. Xool ndax yow li nga chargé kii moom am na taxawaay si di ko def.
Doguma la sax.
Waaw.
Ba si tamit même ba si ñu nekk si prison yi sax.
Waaw.
Même ba si taalibe yi sax. Dañoo war defal ay formation.
Mu ngi noonu.
Parce que prison yi tamit dañ leen bàyyi xel bu baax. Dafa leen ay formation, ku ñu ci war a àtte ñu àtte la. Parce que tamit nekk prison dafa métti, seen néeg rek bu fa dajee toute la journée rek génn rek dafa métti, wax ma laa nag nga nekk ci ay loxo yu buur. Dëgg la, fii nit ki boo ko defee lu ñu war a def, ñu teg la ci yoon. Te bu ñu la waree àtte tamit nañ la àtte, ubbi leen ay formation yoo xam ne carrément dañuy jàng foofu métier. Tey ji boo demee Europe tey looloo fa am. Am naa yu bëri ñi nga xam ne carrément tey ji ñu ngi foofu en extérieur, am ñoon benn formation, mais léegi fu mu nekk nii ñu ngi seen formation, ñu ngi liggéey jàpp seen njàmbur. Léegi keneen ku gis loolu, kooku am loolu te moo amu ko, mais day bëgg a jaar fu mu jaar pour dem.
Loolu mooy affaire bi nag.
Voilà, léegi nag ñoom tamit ñoom ñoo war a jàppale, ñu ngi si sax, mais nañu gën a góorgóorlu tamit jàppale jeunesse bi, ubbi ay formation, surtout tamit ndongo daara yi.
Foog mu def.
Yi nekk si mbedd bi tamit dañ leen jàppale, surtout taalibe bi. Man dama siy insister quoi, parce que damay gis xale yoo xamante ne ay 3 ans, 4 ans ci mbedd bi, ay xaaja guddi ñuy tëdd nii si seddaay bi di bokkatu ak yu doy waar yi nga xamante ne carrément dama ne man lii tamit war na fee mën a jeex Sénégal quoi.
Mën na ne, xam nga, même yalwaan bu dee Sénégal dafa am ak mbaaxu kii, xam nga dañuy baaxoo ne voilà, tey boo fi dindee yalwaan ñu ne tey bu ñuy Waaw, bu ñuy saraxee, kon ñan lañ koy sarax?
xeex diine yi.
Mais loolu tamit, loolu mën na am ndimbal.
Mën na am ndimbal.
Mais kii saraxu
am foo ko fekk sax.
Voilà, fexeel ba yow moom muy saraxu nga koy gis. Fexeel ba laaj moom lan moo tax muy saraxu.
Saraxu wala nga fekk ko fu mu nekk
voilà, di ko jàppale.
Di ko jàpp, di ko jox foofu sax ay dund ak yooyu.
Voilà, mu ngi noonu.
Ay maison yoo xam ne maison pour ñoom la.
Mu ngi noonu. Léegi yow ñooñu, voilà, ñooñu tey boo leen jàppale.
Justement.
Lu bari mën na kii, mais bu dee jàppal boobu amul ba léegi, yow fi nit ki nekk, foofu lay Mu ngi noonu.
foofu lay nekk te de moom du bëgg a nekk foofu rek. Day bëgg a avancer.
Mais tey boo xoolee man ndongo daara yu si bari, ñu si bari ni ay ñooñu ay directeur société lañ.
Dëgg la.
Nga xam ne ñooñu tey ñafe nañ.
Ñafe nañ.
Mais ñi mënul ñafe nag.
Waaw.
Mais dañu laaj jàppale.
Vraiment.
Waaw, am na ñoo xam ne nii chaque jour ku leen jàppale rek lay moom lañ soxla.
Dëgg la.
So boo leen jàppalewul du ñu dem. Moo tax formation daara yëpp, parce que maa ngi koy dégg nag, am na ñoo xam ñu ngi koy def ndànk-ndànk.
Ah, loolu.
Mais di jël daara yi, di ci defaale formation. Parce que war nga mën a defal nit ñi ay métiers yu nga xam ne ni tey métiers yooyu buñ ko utiliser.
Dina
voilà, même bu ñu paree si daara bi, dinañ mën a kii. Même école bi, école yi ngay gis.
Même bi si école yi.
École yi nga gis, échec bi da see bari.
Te am pa gaay.
Léegi nag échec boobu lan moo si bari?
Man tey jii man bi may dem Maroc, am na ñu bëri ñoo bokkoon ne xam ne am nañu ay bac. ay élèves kese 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 ne dañuy jël gaal te ñooñu xamuñu géej.
Waaw, mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Ne dañuy bëgg a dugg Europe fa la force.
Mu ngi noonu, parce que dañu sonn.
Parce que ñu ne jàng naa ba am diplôme te aw ma liggéey.
Waaw, mu ngi Loolu Loolu yëpp de, yooyu yëpp.
Loolu lañ lay wax. yooyu tamit bëri na fi. Ok.
Fa ñuy liggéey, fa ñuy jànge, ka leen seefe foofu muy mairie ba, ah, war na mën a contrôler école yooyu yëpp. Képp ku fa génnee, Ñu topp la, yow jël sa numéro, jël sa lépp.
ñu topp la.
Lépp lu nga xam ne ni tey moom mooy lu feeñ tey si dëkk boobu, ah, ñu woo la si xam ne yow yaa yeyoo loolu, ñu jox Bu ñu xoolee ba loolu amu fa, ñu seetaat école yooyu ñi fa génnee, ñu tegaat fa benn affaire bu nga xam ne mën na dimbale, ay financement yu nga xam ne mën na dimbali kooku mu amagum départ.
jox la ko. Départ, ñu dimbali ko.
Ba muy am taxawaay.
Justement.
Loolu da ciy baax.
Waaw, trop, c'est très important.
Waaw, mais yooyu noonu foog
waaw loolu moom c'est très important.
Waaw.
C'est très important tamit quoi. Waaw, mais tamit ñu Amadou François Gueye ak Maman Aïssata Tall Sall ak waa Bawos, ñoom ñu ngi liggéey si loolu de. Parce que tamit man mii tamit du ma dox si ay caaxaan. Ñoom ñu ngi si, moo tax ma siy insister, parce que ñoom tamit jeunes yu bëri ñu ngi seen ginnaaw. Ñoom sax fu mu nekk nii ñoom ñoo nekk si liggéey bu métti fu mu nekk nii. Ñoom fu mu nekk nii ñu ngi si liggéey bu métti parce que jeunes yi ñu war a financer ñoo bëri, moo tax amatuñ sax jot. Mais ñoom ñu ngi si, mais tamit di leen gën a wax ne booy ñu ngi seen ginnaaw, ñu gën a jàppale booy. Président Macky Sall aussi tamit mu gën a jàppale ONG yi, mu financé leen. Même waa ENDA sax tamit dañuy def ay financement yu am solo pour immigrants yi mën a toog Sénégal. Defal la ay formation, yaa ngi dégg, jàppale la li nga bëgg, yaa xam ñoom ñu defal la ko. Waa ENDA yi, ñoom tamit ñu ngi ci, yaa ngi dégg, te ENDA ak BAOS incha Allah naa dinañ liggéey sax quoi.
Pour immigrants yi ak booy sénégalais, jeunesse bi sénégalais yi, ñu mën a toog, ñu moytu géej gi daal, parce que tamit doy na waar lool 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 géej gi lu ci nekk. Waaw, te du gaaw a jeex tamit. Clandestin moom dafa bëri ay yoon, te ba léegi nii am na ñuy dem. Man barki démb rek am na ñu ma woo ne dañoo bëgg a dem. Laay wallaay, ne dañoo bëgg a dem, dima laaj yoon bi nu muy demee. Ma ne leen ah, tey ngeen a dal, def leen nànk rek, yaa ngi dégg. Pour sensibiliser leen buñ ñu yàqamti quoi, parce que tamit yoon boo fa demee tamit da ngay perte sa xaalis, wala nga réer, wala nga dee, sa yaay jaaxle, ñëpp jaaxle, après njiit yi sonn, yaa ngi dégg. Tey jii boo xoolee tamit lu xew Tunisie tamit, maa ngi koy ñaawlu tamit bu baax a baax. Dëgg la, Sénégalais yaa ngi foofu, dëgg la, xaw ma am nañ problème, xaw ma am nañ problème, mais maa ngi koy ñaawlu parce que geste boobu dafa rafetul. Parce que tey jii ñëpp ay doomu aadama lañ daal, yaa ngi dégg. Mais tamit ñooñu ñëpp boo gisee ñu koy def, bëgg a tekk rek pour tere seen waajur yi quoi, yaa ngi dégg. Loolu yëpp su ko defee tamit, président Macky Sall na gën a jàppale tamit immigration clandestin, financé leen, financé ONG yi, su ko defee ñu mën a jàppale jeunesse bi, jeunesse bi mën a toog Sénégal. Ku si nekk formation bi nga bëgg ñu defal la ko, nga nekk si, nga toog Sénégal, nga liggéey, Sénégal développé quoi.
Man daal sama benn gis-gis laa si am. Gis nga, comme dëkk yi, société yi si ëpp doole, yi si ëpp doole, ñaar yi mën nañ ko def. Mën nañu, société bu si nekk mën nga jël benn affaire bu mag bu wuuteeg société bi, bu la neexee nga tàggat ko di ci financer yenn jeunes. Loolu war na mën a nekk.
Si si.
Xam nga, tijji fa benn affaire bu nga xam ne nii mën nga jël sax plus de 100 personnes wala 50 personnes yoo xam ne si dëkk boobu nga nekk. Ñoom ñuy liggéey lu waroog loolu.
Lu war ak loolu.
Loolu war na mën a nekk.
Si, war na mën nekk.
Xam nga, war na mën a nekk tamit nga dem financer waat. Xool jeunes yi lan lañ bëgg, nga ne leen ah, am loo tàggat ci société bi feneen. Bu dee ñoom dañ ne lii la ñu opté, nga sàmmonteeg ñoom ci kàddu. Ñoom ñuy doxal loolu, nga leen di contrôler ba ñoom ñu mën a réussir. Fekk na yow teewul yow yaa ngi am say yeneen employé di kii.
Dëgg la.
Loolu war na mën a nekk.
Loolu yëpp mën na nekk.
Même beneen bi tamit boo xam ne dama ko ci souligner waale nii rek, comme boo xoolee, parce que dafa am loo xam ne tey boo seetee armeer yi nii, armeer yi ma gis Sénégal laax de.
Wax nga dëgg.
Ah, est-ce que ñu ngi am salaire? Ñu fay liggéey.
Ñuy garder almeer yi.
Waaw, lan la ñuy am? Parce que li ma remarque mooy ñu suul nit, ñu dajale quelques weccet jox leen.
Jox leen.
Ñoom ñu toog fa ngëm Yàlla, ñu toog fa ngëm Yàlla. Est-ce que ñu ngi am salaire? Moo tax maire yi war na ko mën a def, wala ab directeur société bu am société mu xool ne ah, armeer bi fi nekk daal, ah, man dinaa chargé wu Di jël engagement di fay kiy liggéeyee ci armeer bi.
Jël engagement. Ak kiy
ma voilà, kiy gas. Ma jël engagement, ah, di leen fay. Mel ni ku leen dugal ci société bi seen tour, mais di leen fay.
Mais pourquoi pas sax mënuñu yokkaat sax ay éléments?
Waaw.
Day nekk comme genre sécurité.
Waaw.
Maanaam ñu sécurité almeer bi. Parce que man damay yàgg di dégg ñu naan nit de dafa làqu woon, waaye nit dugg na fa ba sulli ko, ba def fa lii, ba def fa la. Loolu dégg naa ko. Sama sañoon tamit ñu yokk sécurité almeer bi, ñu jël jeunesse bi. Te loolu yëpp ay formation la.
Loolu yëpp formation.
Ñu jël jeunesse bi, yaa ngi dégg, former leen. Maanaam bu fekkee cimetière yi sax, ñu bàyyi leen cimetière yi, kenn ñu nekk foofu ay gardien.
Loolu mën na.
Maanaam bu fekkee dafa am kuy rob, ñu bàyyi la nga ubbi nga rob. Mais bu xasee ba dem, kenn amatoo droit dugg foofu. Bu dee lu ne da ngaa nekk di rob.
Loolu la.
Parce que tey jii nit mën na fa ñëw dugg fay. Damay dégg sax ñu am na ñoo xam ne dañu leen fay xaalis sax, ñu bàyyi la nga dugg, nga dem sulli, def fa li nga fay def.
Waaw, loolu yëpp.
Te loolu bëri na fi.
Loolu du
Te dafa doy waar, te loolu dafa ñaaw trop. Loolu moom dara waru ko jar si àdduna bi, parce que àdduna bi dafay jeex.
Il faut Gaañi di leen xool, di leen suivre, parce que ñi nekk si armeer yi dañ leen war a jàppale ci salaire, ñuy am salaire.
Dafa ñaaw trop daal. Contrôler,
Xam nga, ñoo xam ne ni gannaaw ñoom ñooy sa kër gu mujj. Xam nga, boo ñëwee ñoo lay Waa, toppatoo la, denc la.
Ñoo lay toppatoo. Defal la, Gasal la, defal la lépp.
Ñooñu war nañ taxaw si ñoom, di leen dimbali, di leen fexe ñuy am salaire. Bu la neexee nag nga ne ah, man de autorité bi wala man mairie bi wala directeur société bi, ñii laa mën a fay. Ñooñu ñu fexe ñun ñooñu des fa.
Ñu former leen.
Ñuy, waaw, ñooñu di am salaire.
Defal leen contrat sax.
Voilà.
Justement.
Voilà, loolu moom moo tax. Mais tey ñoom du ñu am salaire.
Dëgg la.
Da ngay gis ne tey Fu ñuy nekk.
Doy na waar. Da ngay dem ba nekk mag sax.
Mu ngi noonu.
Yor ay njaboot.
Mu ngi noonu.
Nga war a dimbal sa njaboot.
Voilà.
Day dem ba day métti sax.
Mais boo si amul Boo si amul njaboot buy liggéey.
Loolu bëri na, te loolu bëri na Sénégal. Waaw, day métti.
Est-ce que yow sa garde armère boobu di nga am?
Mun yor sa njaboot bëri na.
Doo am dara. Moo tax nag autorités yi, mairie yi, président bi, ñu ngi leen di wax ngeen gëstu ñi nga xam ne tey ñooy nekk ci armeer yi. Ngeen fexe au moins ñoom tamit ñuy am salaire.
Waaw, bu ñuy am salaire rek, Yàlla mën na gën a woyofal lu bare bare bare, parce que ñoom ñu jara dimbali la te parce que dañuy sonn.
Dañuy sonn, dëgg la.
Waaw, dinañu taxaw nit, mais nag la ñu war a am lañ dul am. Kon képp ku nekk fa nga nekk, armeer ba fa nekk, fekk nga nekk yow ab directeur société wala nga nekk maire, ah, boo mënee comme yow maire, bu dee maire yow boo faloo da ngay jël ay nit, lu baax li ngay def boole si armeer boobu noonu di nekk si sa wet. Bu boobaa yow di nga leen mën a, ñoom ña fay garder, nga mën leen di jox salaire. Loolu da ciy baax.
Dëgg la, am na solo trop, am na solo trop.
Loolu laa ne woon dinaa ko ci yokk.
Macha Allah.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla indil nga ñu lu nga xam ne ni lii mën na sensibiliser ñi nga xam ne ni ñoom ñooy def immigré.
Te tamit man rek, parce que immigrant yi ku leen laal tamit, parce que man ngay laal, parce que man dama ko dund. Kon bu ñu amee ay jafe-jafe, il faut ma taxaw waxal leen.
Lu war la.
Parce que man fu ma woo damay dem dafay émission. Yaa ngi comprendre? Dañuy sensibiliser booy yi tamit pour ñu booy yi mën a toog, mais tamit nañ ñu gën a jàppale. Ñu ngi ñuy jàppale sax naam, mais nañ ñu gën a jàppale.
Lu war la.
Surtout man nag damay woo directeur ah amul François Gueye, parce que moom dama koy woo parce que moom ku oyof la. Ku oyof la, boo ko woon léegi-léegi nga jot ko.
Lu war la.
Comprendre nga?
Lu war la.
Moom bëgg na immigrant yi vraiment, day déplacé di wax ak ñoom. Boo ko woowee téléphone da lay wuyu. Laaj la, waxtaan ak yow. Moom ku baax la, Amadou François Gueye. Bawos.
Mais nag na am suivi rek.
Non, moom.
Bu amee affaire, bu amee suivi rek dina baax. Man moom li ma gis moom mooy képp ku nekk rek, yow bu la Yàlla dimbalee nga yor nit ñi rek, te Yàlla dénk la li nga xam ne ni tey ñoom ñiy immigré tey, ñoom yow yaa leen war a jàppale. Xam nga, amal suivi rek, ñoom mën nañoo baax. Mais du ñu mën a daj.
Ñu nekk seen ginnaaw.
Voilà, foog li ñu mën nag lenn lañ mën. Mooy lépp lu ñuy def, bu ñu toogee tuuti rek nañ contrôler ndax la ñuy def yegg na fa ñu bëgg.
Waaw kay.
Buñ ko deful rek, dañ leen di blâmer, parce que parfois ñoom dinañuy def, mais du yegg fi ñu bëgg.
Wax nga dëgg, waaw, loolu tamit dëgg la.
Suivi dafa baax.
Wax nga dëgg, di suivre.
Ci kuy jëf.
Xool mu ngi egg si.
Voilà.
Surtout madame Ndaw tamit. Madame Ndaw aéroport.
Waaw.
Gis nga kooku, bu ñu jàppee gars yi reflé leen aéroport. Mooy OM. Moom moo leen di taxaw, macha Allah, madame Ndaw aéroport. Moom tamit nekk jigéen bu baax, bu jàmbaale, suñu maman boobu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di kontaan bu baax tamit si dalal bu ma dalal.
Voilà.
Yow moom sama waay nga.
War la.
Fii sama kër la.
War la.
Fii sama kër la, parce que Yàlla moo ñu boole.
War la.
Nga nekk nit ku baax vraiment, ku oyof. Waaw, ku labbiir, ku am diine, macha Allah. Ku la xoolee xam ne macha Allah nitu diine nga, ku sedd. Di jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax si invitation bi.
Lu war la.
Di nuyu tamit sa caméraman bu baax bi tamit. Waaw, parce que kontaan nañ trop bu baax daal. Yàlla def jàmm bu baax a baax.
Amiin.
Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Baos. Ci kaw ba suuf, Diop sama tons Diop DG.
Lu war la.
Waaw, di nuyu ñëpp ak waa ENDA tamit, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ak Sénégal yëpp, fu waaye mën a nekk rek, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Immigrants yi tamit di leen nuyu, dina masawu coono, xam ne yoon bi yombul. Mais nag nañu gën a moytu tamit quoi, yaa ngi dégg. Di laaj tamit, di wax ONG yi ak président Macky Sall mu jàppale ONG yi, financé leen. Su ko defee ONG yi tamit ñu mën a financé immigrants yi, immigrants yi toog Sénégal, ñu mën a liggéey fii, parce que fii yaatu, am nañ géej, am nañ ndox, yaatu, mën nañoo dem bay, agriculture, éleveur, commerçant, plombier, électricien, yëpp mën nañu ko fay def quoi. Même ba si prison yi sax, pourquoi pas, même ba si ndongo daara yi, taalibe yi, ñu jàppale leen, defal leen information, xale yu ndaw yi, utal leen fu ñu nekk, ñoom ay centre yoo xamante ne carrément pour ñoom lay doon. Wàcc jàng, sangu, ku la bëgg a indil affaire fekk la foofu, yóbbu la saako ceeb wala diwlin wala meew, ko bëgg a yóbbu rek dem si maison yoo xam ne carrément taalibe yi fa la ñuy nekk, yóbbu leen foofu, ñu defal leen formation bu baax. Waaw, ñu bañ a taxaw si mbedd bi di fanaan si mbedd bi, wala nga feebar doo mën a faju. Yooyu tamit dafay bëri, te ni ñu gën a jàppale jeunesse bi, jàppale taalibe yi, surtout président Macky Sall, di ko ñaan nag mu gën a taxaw si loolu. Mënul def lépp nag, mais na si gën a góorgóorlu rek, mu gën jàppale ñu. Ñooñu tamit ñu koy dénk tamit, ñu def seen liggéey nu mu waree, mu egg fu mu waree egg. Su ko defee rek ñëpp dañu mën a gis seen bopp si Sénégal quoi. Maa ngi ziar ñëpp, jaa ngeen jëf.
Alhamdulilah. Kon kay wax ji moom ñoo ko déggandoo. Ñu ngi wax président bi, maire yi, député yi, ministre yi ak képp ku nga xam ne tey ay directeur société nga, ñu ngi lay wax nga dugal sa loxo ci ñi nga xam ne tey immigré rek la ñu xalaat ne tey fa lañ mën a amee dara. Léegi ñu leen di ñaan képp ku nga xam ne ni mën na jàppale, dugal sa loxo ci dara ba ñoom tey ñu amaat beneen taxawaay bu tax ñu toog ci dëkk bi, parce que dëkk bi tey comme Yàlla mu ngi def ne am na lu baree bare lu nga xam ne feeñ na ci dëkk bi, te loolu tey mën nañoo dimbali.
Mën nañ ci former waat doomu aadama yi ba nga xam ne ñoom dinañ toogaat ba xam ne tey fii lu baree bare bari fii lañ ko mën a amee, parce que ñëpp bu ñu demee rek, dëkk bi kon jeune dootu fi am. Mais nag ñi fi nekk tamit nañu fexe ba dimbali les jeunes ba seen xel nekk xelu, seen xel nekk ci toog, ba ñu mën a jariñoo lii nga xam ne moom moo nekk ci réew. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu tamit Mbay Seen mi ñu dalaloon. Ñu ngi ko dalal nag ci émission bi nga xam ne ku dul dox doo gis. Waaw, moom tamit da nga dafa dox, moo tax tey mu mën ñoo wax lii yëpp tey. Waaw, moo tax ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal tamit ONG yi mu fi wax yëpp. Ñoom it yal na Yàlla jàppale leen, jàppale képp ku nga xam ne ni tamit nekk nga fi di dimbali doomu réew mi. Yàlla fexe ba dimbali la ba nga mën a dimbali nit ñi selon ni nga xam ne ni ñoom lañ ko noonu lañ ko sentiré, ba yow doo ci am lu tax ñu naan li ngay def yegg siwul si ñoom. Yal na Yàlla mottali loolu yëpp.
Amiin.
Defal nu jàmm, defal la yow it jàmm.
Amiin, amiin.
May la xéewal, ibbil lépp lu nga xam ne bëgg nga ko ba sa taxawaay daal di nga ko sentir ci Sénégal. Loolu nekk xam mu nekk lu la amal njariñ.
Amiin waay.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi bëgg tamit ci dalal bi. Kon ñu ngi.